Moo ko tax a jóg, waaye lépp rek dugg ci jaamu Yàlla ak liggéeyal Serigne Touba, noonu ko sëñ Muntaxa waxee: jaamu Yàlla, liggéeyal ko Serigne Touba, waaye liggéeyal Serigne Touba, jaamoo ko suñ borom. Waaw, loolu rek lañ bëggoon sëñ bi nga soññ ci ay kàddu yoo xam ne dina yokk pasteefu taalibe yi, gën a dëgëral seen pas-pas, waaye gën a dundal seen yaakaar. Ginnaaw bi nga xam ne sëñ Cheikh Sidi Mokhtar jóge na fi, waaye ba sëñ bi wuutool ko fi ku ko mat jëwriñ muy Serigne Mountakha, suñu moom yokk fanam baax a baax. Loolu daal lañ bëggoon sëñ bi buñ ci mënee am kàddu yu barkeelu.
Alhamdulilahi, jërëjëfati borom Touba. Ñu ngi leen di delloo am nuyoo, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di am mbégte bu baax, di sant sëñ Touba bu baax ci anam yëpp, ci sunu xol ak sunu yaram, sunu làmmiñ ak sunu cër yëpp, sunu lépp, ci ndimbal lim nu defal, boole na ci boppam te matewuñ ko, jotewuñ fa. Ah, sëñ Touba nag fa mu ne kenn mënu ko faa fekk, ndax lay tax ñu mën ko faa fekk kenn ci nun mënu ko. Moo tax mu ñaan boroomam mu teg ko ko ba ñun li ñu war ci mucc lépp ñu am ko. Moo tax ak xam kenn mënu koo jot. Suñ bay jaxate nee na ko sa àq kenn mënu koo jot, Yàlla daala ko mën. Waaw, Yàlla rek moo mën a jot àqam, moo xam fa mu ne it, moo xam li mu doon. Waaye nun taalibe yi nag li nu war mooy fab sunu xol, sunu xel, sunu jëmm, sunu jëf, sunu lépp ñu jox ko sëñ Tuubaa te bañ cee doonati dara. Sëñ Tuubaa nag ku nu dimbali la, ku nu noppal la, te mënoon noo sonal, ndax Yàlla xiir nañu ci moom, nu bëgg ko bëggin wu toll ne lum nu jëmale woon rek ñu jëm ca. Waaye ndokk ba nga xamee ne ci Yàlla rek la ñu jëmale, bëgg-bëggam mooy bëgg-bëggu Yàlla, li muy bañ it mooy li Yàlla bañ rek. Wax na fenn ne maa ngi giñ ci Yàlla ne xaritub Yàlla laa, di ab soppeem, te lépp loo xam ne bañ na ko rek bañ naa ko. Wallahi inni xillun lil ilahi bihi. Waaw, xaritub Yàlla laa, te loolu it sopp sakkuwuma ko ci moom, moom la neex mu jël ma def ma ab xaritam. Waxaat fan it ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam it mooy sama xemem teef ci lépp, lu mu bañ bañ naa ko. Nabiyuna al Mustafa xayrul wara xaradi fi kulli shay'in wa ma yaabaahu abaahu. Ah, mu mel ne nag sax ci lépp lu baax, wan ginnaaw lépp lu dul noona, mooy ndigalu Sëñ Tuubaa. Ndigalam loolu yi nag bi mu ñëwee looloo ko fi indi woon, jubbanti nit ñi, gindi leen, teg leen ci aw yoon bañ ma nekk seen borom, am texeg adduna, am texeg allaaxira. Nee na bi mu ci nekkee ab diir di ko defee na ko ko boromam sante ci ndigalul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci la ko tubaab yi jàpp ba mënatu ko na mu ko bëggee woon. Nee na boromam ne ko liggéey bii ngay def te mooy tagg sama yonente bu tedd bii ak tagg ma, defal naa la ci liggéey bii nga doon def muy tarbiyee nit ñi, képp ku koy jàngate am ko ci. Moo tax wax na fu bari di leeral tarbiya googu mu daa def, nu mu ko rafaatale xasida yi ak nu mu ko bàyyee ci moom. Moo tax saa yu ñu demee ba gis mel ne ñëpp dañ ko yëgandoo, di ko woote ci àdduna sépp, ñëpp di ci am yitte, di ci am yëg-yëg, di ci am pas-pas, loolu lu dal xelum képp ko xam dara la ci Sëñ Tuubaa. Ndax ci xasida yi mooy léppam, ci la def léppam, ci la am léppam. Bi mu ko ci amee ba noppi ci la ko delloo. Dafa wax ne tagg gi may tagg Yàlla ak yonente bi ci laa amee mboolem lu ma doon mébét. Madhu rabbi wa madhu xayri musallin ahdali jumlatal muna bin xilaabi. Woote gi ñu koy woote ci bis yi it mel na ne junjoon na ko. Wa bi bashir kulla aamin wa sana man bi yuridu man taxaala an sina. Na ngay bégal ci mépp at ñi nga xam ne ci man la ñuy nammee sunu borom. Waaw, man bi yurid, baatub yuridu day dellu ci murid, muridullahi gi nga xam ne moom la ñu doon ci moom. Kon moo waral bis yi am ci at mi yëpp. Mu mel ne it sëriñ bi li ko fi indi woon mooy defar ruu, te xaside yi ñoo ko ci wuutu. Nit ñaara koy seq, mooy ruu gi ak yaram wi ak xel mi. Xel mi bu demee dootuñ ko tuddee nit, dof lay tudd. Bu ruu gi demee dootuñ ko tuddee nit, am néew lay tudd. Bu yëpp dee dox mu tudd nit. Kon nag ni Yàlla sàkkee ñoo xam ne seen yitte jëpp dañ koo jëmale ci di jàng yaram bala ci sikk ñu faj ko, noonu la sàkke ñoo xam ne it seen yitte jëpp dañ koy jëmale ci jàng ruu bala ci sikk ñu faj ko. Ginnaaw nag ñiy defar yaram yi Am nañ fulla ju toll ne wéradu guy gaar yaram mu ne te man koo rey, wutal nañ ko ab bis ci at mi, ne bis bi mooy bisub sibbiru. Buñ ca àggee waxtaane luy sibbiru, lu muy faat ci at mi, ak nu ñuy def ba gën koo wàññi, ak nu ñuy def ba indi ay garab yoo xam ne dana ko mën a saafara ba wàññi lim daa rey. Ne bis sàngam mooy bisub sida, mooy buñ ca àggee noona, bis sàngam mooy bis buñ jagleel jabet wala nangam. Kon nag ñun ñi Sëñ Tuubaa bàyyee liggéey bii, te liggéey bi lépp ne ci lu mën a jariñ nit ki àdduna ak àllaaxira, laaj na ci nun, yell na ci nun, ñun it ñu sàkkal ko ay bis yoo xam ne buñ ca àggee dañ koy yaatal ba njariñ li gën a mën a yaatu ba àgg fi mu war a àgg fépp. Loolu rek moo waral bis yii. Ñi ngi sant nag Sëñ Tuubaa bu baax, tey siyaare julli murid yëpp. Cheikh Sidil Muxtaar moom day wàcc na, ndax li ko fi indi woon lépp matal na ko. Sëñ Tuubaa mi mu fi wutoon diirub li mu fi ne, kenn mus a dégg ci kàddoom luñ koy toppee naan waru ko woon a wax, kenn mus a gis ci jëfam luñ koy toppee naan waru ko woon a jëf. Li mu fi war a nekke rek la fi nekke ba ab liggéeyam mat, mu dellu ca maamam ju tedd ja. Yàlla na ko Yàlla dolli ngërëm ak leer. Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi ko wuute ni ci xel murid yëpp dajee boole yéene ko ko ba noppi am ci xel mu dal, Yàlla na ko suñ borom mottalee noonu ba mu àgg fu kawe njortam. Nee na ma ci làmmiñam, Sëñ Abdou Lahad waxoon na ko ne ko Muntaxa, Yàlla nu Yàlla tin ci yow te baal nu la fi. Mel na ne kon tey jii rek a taxoon mu di ko wax loolee. Yàlla nañu Yàlla tin ci moom te baal nu ko fi te boole ñu dimbali ñun ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.